Bismillahi rahmaani rahim. Macha Allah, laa yasriful xayra illa Allah, laa yasrifu suu illa Allah, wa ma bikum min nihmatin fa min Allah, wala hawla wala quwwata illa billah al aliyil azim. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana imaamillahi al mahdi al muntazar, wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Nasru min Allahi wa fathun qaribun wa bashiril muminin. Ñu bokkoo suñu turu Boroom subhanahu wa taala, moom mii lépp niñ koy waxe saa su nekk ci jëfandikoo Seydina Limaam, te ñaan Yàlla suñu Boroom saxal, di ko sant ci xéewalam, ñu deñ di ko wax, tey musu ci yàqkat bi, ñaan Yàlla ko Yàlla tënkal ñu ay gaayam, niñ ko waxe woon saa su nekk, yoo xam ne wax na ne qul a'uuzu bi rabbi naas, maliki naas, ilaahi naas, min sharri waswaasi xanaas, allazi yuwaswisu fi suduri naas, minal jinnati wa naas. Yàlla na ko Yàlla defal barkeb Seydina Limaam. Di ziyaar way juróom yaak njaboot ga yépp ak suñuy néew, tey ñaanal ba Abdullah, Yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér, njaboot ak Seydina Limaam gi yépp. Ñaanal jullit Yàlla yi ñu nuy seetaan, ñaanal waa daayira bi, ñaanal ñépp, ñaanal waa bitim réew, ñaan Yàlla Yàlla jële fi mbas mi, barkeb Seydina Limaam. Comme ni ñu ko waxoon rek ci téere Baay Ablaye Sylla bu tedd bi, ñoom mag ña, comme niñ ko waxee, demoon nañu, mbir mi jaaxal leen, am luy feeñ, mu jaaxal leen lool, xamatuñu ni ñuy def. Ñu def seen ab daje, tënk seeni kàddu, sol seen dàll, dem ci góor gi ñuy wax Ahmadou Kan, taalibe Maam Omar Fuutiyu la, moo ko joxoon lijaasa. Mu ñëw fii ci saw bi Sàkkaal, mu ngi woon fii ci ginnaaw Tëngéej la ñuy wax, après lañ ko toxal yóbbu ko fële mu nekk Sàkkaal. Mu dëkkoon foofu, Yàlla defoon ko mu nekk muxaddam bu mag, bu bari xam-xam ci zahir ak baatin, maanaam maîtriser na sharia, maîtriser na aqiiqa. Yàlla dimbali ko mu xam biti xam biir, ñu naw ko lool. Ñoom nag ca lañu soloon seen dàll dem ca mag mag ma, tënk seeni kàddu, di ko wax ni daal gis nañ ne daal ki Yàlla mujj yónni, lay ab feeñam daal jege na daal, am na yu koy wane daal, mu jaaxal ñu nag, ñu bëggoon nga dimbali ñu si. Wala maa libaas ñag naan diggab Yàlla ba ñëpp a doon la seenu, nga ñëw nu gëm, ñu wóoluwul defeenu. Mbir ya nag mu wax leen ni muy demee, biddéew bi feeñ ak du doon araab ak ñàkk jàngam, ak itam ndoxum géej mi, baanaa ginnax yi ni muy dugge këram, ak ni muy dëkke ci tefes géej ak yépp. Mbir ya am, mu ne suma ataw kama rawaa fa saaxa jumlat rijal. Mbir ya nañ leen ko waxe woon noonu la amee. Fii ak 6 at dana am ku fiy feeñ, du doon arab, du nekk ku jàng. Ndokka Yàlla, fii tilka sannatin, ci moomu la at ata la dikke suhóoru sayid ahlullah, feeñab sangab gaa Yàlla yooyu di Seydina Limaam. Ndokka Yàlla, lañu wax noonu la amee ci at ma ñu waxoon te nañ ko natte woon, noonu la demee itam. Dañ lay wax rek mbiri Seydina Limaam, yokkunu ci, wàññiwuñu ci, noonu la demee. Ñoom ñoo def seen ab daje, dem seeti ku ñu wóolu. Booba nag nattal ne Laayeen amagul, feeñagul sanga bi. Ca moomule at nag moo tax Baay Ablaay Thiaw daal di koy wax ne sa moomule at la Limaamu Laay dal di taxaw di woote woote bu wér, mu ne li diine Yàlla. Ci moomule at tombe ndokka Yàlla, fii tilka sannatin ata zuhuruhu, zuhuru seydi ahlullah. Mu ne mu waa fi xan fii sinnihi amin daa risalillah. Ba tey mu tombe at yi yonente di am. Wax naa la ne 40 ans 7 mois la, ndax biddéew bi la doon xaar mu jóge fi mu soog, ndax dafa leen waxoon ne wa ba'da za in sa ara cheikhun wa huwa shamsullah. Su fi biddéew bi nekkoon muy oote kon du moom. Si tegtal bi dafa ne faw biddéew bi jóge fi, ginnaaw biddéew bi, ginnaaw biddéew bi la fi feeñ. Moo tax sang bi am na 40 atam, waaye mu ngi xaar biddéew bi jóge fi. Moo tax mu ne ca la amee 41 at, te mooy 40 ans 7 mois rek.
Way wi du ko àttan pour leeral, mu dëxañ ko ci noonu. Mu ne ca la oote lii ko Yàlla yónni moom Seydina Limaamu. Mu ne fii sannatin asin zahar min ba'di sin bila fusul. Ci atam 301 ci la feeñ moom Seydina Limaamu, waaye ginnaaw junni ba, maanaam 1300. Mu ne bila fusul, bu amul benn def-def la. Mu ne fii shahri saabaan ata zuhuruhu bi ahlilaahi. Ci weeru Saabaan bi yonente bi waxoon ni sama Saabaan mooy sama weer. Moo ko waxoon, mu ne rajab weeru Yàlla, koor weeru jullit yee, Saabaan moom weeram la. Natt nañu nag ne sax ñiy def anniversaire jamono bi ñu ngi àtte àddina bi tey wax, da ngay gis ku naan maay borom weer wi ndax ci laa gane àddina, ci weer wi nga amee dara, ñii ci weer wi ñu takke soxna, ñii ci weer wi ñu amee dara daal, benn événement, weer woowu dañ ko def seen weer. Parce que man mënuma judd novembre daal di jël décembre bi ne mooy sama weer, mënul nekk. Ci weer wi ma gënee àddina, weer woowu ci laa mën a ne mooy sama weer. Kon nag moom Seydina Limaamu, Yàlla defaat ndokka Yàlla la yonent ne woon Shaabaan sama weer la, naka julli jëpp lijjanti lu tax mu ne weeram la. Shaabaan sama weer la nii rek. Ñu ne ci la salaatul fatih bi wàcc, ñii ne ci la ko Yàlla wëlbati xibla gi mu jublu, yooyu lañ ci wax. Waaye nag dañoo waxoon ne Mahdi yu ci xaaju Shaabaan lay gane àddina. Kon Mahdi yoo moom Shaabaan, yonente ganew si àddina, ootew si. Daanaka amul événement bu majeur buñ ko mën a xam. Waaye bi mu ñëwaatee fii première ci xaaju Shaabaan, ñu tudde ko nisfi Shaabaan, ci la Seydina Limaam gane àddina. Waaye nag mbir mi mu ngi am moom oote bi yi mu koy def, mu ngi ko def ci première Shaabaan. Moo tax mu ne fii shahri Shaabaan ata zuhuruhu bi ahlillah. Ci weeru Shaabaan la dikk ak feeñam, feeñal boppam ci gaa Yàlla yi. La ñu doon seet mu tëleen, su làqu woon lu ñu mën a wax du am, kenn du xam, kenn du xam fi mu ne. Moom sang bi daal di génn, Seydina Limaam. Mu ne bi yow mi zàkkin waa fi xan yow mi ahdi yukmalu. Bi yow mi zàkkin, ci 27 fan, waa fi xan la dëppoo mbir di tàmbali ca moom. Mu ne fi yow mi ahdi, ca dimanche ja, yukmalu, ca la mbir ma mate. Yaayam maam Kumba Ndoy moo génn àddina ci Kazu Rajab, 27 fan ci weeru rajab. Mbir yi tàmbali, bàyyi lay lekkul naanul, tëdd fa mu tëdd rek, ñu naan day gelu yaayam, muy tudd Yàlla rek, mais ci dënn booba kenn xamagul sax lu muy wax. Mag ñi daan dañ ko def, Baay Laay ci bu baax mi daan na ko def, di ko expliquer naan lu xew aw limaamu, lekkoo, naanoo, waxoo ak kenn, ula rek loogu moo la lan dina tey leen rek dina ñëw naan. Xaaloo lahu summa xaaloo laysa misluka yaa imaama laa bi imaanin mahal imaam. Limaam aw aadaan defar lépp, ka jaaxle si yow lay ñëw, ka feebar si yow lay ñëw. Tey u def nii, baa defi nii, nan la ñoo def? Mu tëdd fa mu tëdd rek. Li gën a yéeme na ko réew mi noté, lekkul tarakta ak lan wa shurban summa sumta kaza li fawti ummika sabran te yaa. Waaw, waaye mu waaye wax maa nga naan law ya'lama naas ni maa bi xasasan wallahi fa yaxtafuuna lahu juhdan ma. Bu ñu xamoon li xew, bu ñu xamoon li muy réeral ci dënnam, bu ñu xamoon, wallahi ñëpp dina am ak farlu taxaw. Aw zalaxu bi saaxi jidd mujtahidan ilal karimi karimillaahi. Wallahi kon moom mbir mi ci Shaabaan la ci rajab la tàmbale ci 27 fan, maam Kumba Ndoy génn àddina, waaye mu nga mate ca dimanche ja, ndax àllarba la, alxames, àjjuma, samedi ci guddi weeri feeñ, dimanche di première Shaabaan, bàyyi lay dal di génn. Waaye ci diggante boobu lu ne am na fa. Jaaxle nañu, dem nañ ci góor gi ma xucca njoor, mu ngi nekkoon fii ci Tongoor, di ko Yàlla mayoon. Ñu ne kaa ñu de dañoo am ak jaaxle, limaamu daal léegi daf nu yéem, daf nu jaaxal. Yaayam bi mu génnee àddina ba léegi daal lekkul, naanul, waxul ak kenn. Mu ne yéen, yéen a gisul li ngeen di lekk.
Li muy lekk. Waaye malaaka yi day ñu ngi may romb fii di ko yóbbul li muy lekk. Lekkam ci kaw lay jóge. Ñu demaat ci góor gi Tafsir Njaga Gay, Yoff gépp xam nañ ko. Loo mas a wax ñu ne Njagaa ma ci suuf. Moom góor gu màgg, gu am solo, gu am xam-xam, Yàlla dénki mbir. Ñu demati ci moom ne ko mun dey Limaamu jaaxal nañu. Mu ne jël leen kaamil Alxuraan bu mat sëkk, ndax jamono yooyu kaamil jafe na. Mu ne di ngeen jël bu mat sëkk, fii Limaamu tëdd, ngeen jël diggante malaan yi mu sàngoo ak kaamil, ngeen tëkk ci dënn bi, daal di wàccee malaan yi. Moom bu xëyee rek di ngeen xam mooy kan. Loolu am na fi. Mu tëdd fa mu tëdd rek, waaye kenn mënul xool Seydina Limaamu fi mu tëdd 3 fan jógul, waxul, lekkul, naanul. 3 fan yooyu ci mbiri yonent, ci mbiri kéemaani yonent, ku ne war na ko xam, xam ne daal na baax la woon ci yonent yi. Ci dimanche ji ba tey, balaa muy ñëw di jóg, nee na leen jël leen kaamil ngeen dugal ko ca dënnam. Ba ñu ko defee, ba ñu xëyee, li xew, waxaala mu wax, ana naka man mursalun ku nu yónni la ilaa kafaati xalqillaahi, ci mbooleem jaam Yàlla yi. Benn waay nee na ma, waaw, yonent bi nan la ko Yàlla yónnee ci kafaati xalqi, maanaam ci nit ñëpp? Yéen itam mu ñëwaat Mahdi yi di ci am luñ ci kii. Ma ne ko da nga déggul addis ba, dafa ne yam loolu arda dina feesal suuf. Kii feesal suuf kay moo kaafatana yam. Kii feesal suuf ak ki ñu yónni si ñëpp, lan moo leen utale? Benn jëmm ji. Moo tax bi mu ñëwee mu dal di misaal misaal moomu ne jàll ci ñëpp la ma yónni. Bi mu ñëwee, loo fiy ut, comme ni ko ñenn ñuy waxe, xam nañu ni ñuy jullee, xam nañu ni ñuy oore, ñu ngi jàng Alxuraan, xam nañu sunu sharia. Mu ne dafa am lu des. Alxuraan nee na moom su ñëwee, li yuxrija allazina amanu wa amilu saalihaat mina zulumaat ila nuur. Soo demee ca Talaa di nga ko fa fekk. Daf leen fekkoon ñoom ci seen bopp ñu nekkoon ñoo xamante ni bii, waykat bi maam Imaam Saxiir wax na ko, lu jiitu bi ngay feeñ, diine jooy na ci saw ba mel ni doom ju réer ndey ja ak baay bi, te ay jullit a fi dëkkoon, ay jullit ñoo fi dëkkoon. Loo fiy ut, téere ngi fi. Léeg-léeg kenn naan leen comme yonente la, dañ fa war a indi téere. Xanaa du mooy Muhammad Rasulullah? Su dee mooy Muhammad Rasulullah kay, Alxuraan bi moo du téere, jaru muy indi leneen. Mu ne Yàlla ma yónni ci ñëpp. Lu Yàlla bind, Yàlla yónni ko ci géej, yónni ko ci garab yi, yónni ko ci suuf, lépp lu Yàlla bind, lépp, lépp, lépp. Moo tax waykat bi ne njaay àll yeeg njanaaw yi, mbooleem garab yi gëm nañu, nit ak jinne rek ñooy problème, ñooy werante. Loo fi ut? Mu ne li ya'budu muxlisan. Bi yoon nag jaamu gi dafa war a ànd ak sellal, ndax sellal gi des na. Kama fi kutbihi nazal, ni ko Alquran waxee, nu mu ko waxee, ni ko téere wàccewee, mooy wa ma umiru illa li yabudu laaha muxlisiina, parce que bu ngeen ko defee lahu diina hunafa, diine ju jub, diine ju ñu nangu. Waaye gis ngeen jamono jii diine ju bañul dara moo am. Seetlu leen, natt leen la amoon démb, daanaka dafa dellusiwaat. Diine ju bañul dara, diine ju bañul dara. Seetal gaa yi, lu ne raxe nañ ko ci diine. Di nga xamaat ne la mu doon wax démb, wallaay moo ñëwaat. Jaamu Yàlla ci sellal. Da ngay gis kuy julli di jullee ay mèche. Da ngay gis jigéen solootul. Da ngay gis jigéen buy jullee yëre boo xamante ni bi dafa nekk loo xamante ni dafa xat ci moom, yëre boo xam ni jotul. Te boo demee ci surutu salaat, maanaa sell gi amul. Te tey jii tane na, démb la gënoon ñaaw, ndax da nga daan fekk jigéen tëñlu jëm teen ba, fekk nañ fi melokaan bu ne. Lu jiite bi ngay feeñ, diine jooy na ci soowu ba mel ni doom ju réer ndey ja ak baay ba. Gis nga jullik léegi gi, gis nga kooru léegi gi, gis nga natt asaka yi. Ki ngay wax asaka war kaa dimbali, di xaar déwén ba déwén. Ah laay, kooku defe naa bu dee moom lay dunde, defe naa déwén du ko fi fekk. Waaye mu ñëw rek andiwaat ni ko Alxuraan waxee, ngeen di jaamu Yàlla ci sellal. Sellal bokk na ci al ixlaas huwa ruuxul ibaada. Sellal bokk na ci nga maîtriser li ngay def. Ndax tey jii mën naa jàpp sangu set, jullik suba ñëw ma julli ko ñeenti ràkk, tari samay saar ak yépp, loola sellul, parce que ñaari ràkkaay tax mu sell. Donc yooyu yëpp moo ko fi indi woon. Da nga daan fekk fii ab néew, Bu ko nit amee, da ngay dem ci jooyu bi, dal di fay ñu la koy jooyal. Waaye loolu sellut, ay jullit lañu woon. Mu ñëw di fi dindi loolu. Mag ñi ku ne wax na, dégg nga ba tàyyi. Moo tax waa Laayeen suñ masaan am ab néew di tudd Yàlla, dañ naan leen éena ngee flambeau. Waa ab jullit nan ngay demee di fay ñu lay jooyal? Te loolu am na ba tey, aada la ci dëkk bi, am na ñu koy def ba tey. Kon li ya'budu muxlisan, ngir ñu sellal jaamu bi. Sellalaat gi itam mooy tënk nañu jigéen amul droit dem jàkk. Te boo demee ci moominiina, moominaat, muslimiina, muslimaat, xaanitiina, xaanitaat, ba mu jeex, ba ca zakirina laa kasir ak zakiraat. Waaw, kooku amoon ab cër, nga xañ ko cër, sellul. Ndaw waajaloo ko, maa li wax ñang wax na, da ngay dem ba am 20 at ñu doog la dugal néeg ab góor, mën naa xarfal. Yooyu yëpp macha Allahu nekkoon fi te ay jullit di ko dund. Ba pare ngay dem ca sampa ya, ndaa ya, tuur ya, lu ni mel. Te ku ne xam na ni weer wii ñu nekk wane na ni ay xàmba baaxul, wane na ni ndëpp baaxul. Bu dee ndëpp faj la, hôpital di faj. Léegi yow boo ñëwee ba weeru koor da ngay aj say mbir, bu dee hôpital ajul, da ñëpp war ñiy faj, ñëpp waroon aj. Waaye lan moo tax kiy ndëpp aj? Parce que dañoo jéng fii may wax ak yow seytaane, jéng Iblis ak i gaayam. Moo tax fa nga doon dem di fa sotti am soow ak di fa defi mbir, ka fa nekkoon yeew nañu ko ba mu dëgër këng, tant que oriwuñu duñu ko yeewi. Bàyyi lay ñëw jële fi loolu. Moo tax dafa ñëw pour l'islam bu sell, l'islam bu set, l'islam boo xamante ni bii kenn du ko rax, kenn du ko njar, kenn du ci dugal du ci bokkul. Mu ñëw xamal ñu buur bi tax buur bi yeewoo sàbba. Mu ne daa oon al insaan, nit ña, wal jinn ak jinne, li yaxlisoo, ngir ñu yeewanal tey rafetal, sellal bu baax ibaada lay, jaamu Yàlla gi. Loolu rek la leen doon oo, naan lu ma wax waxe leen noonu, lu ma jëf jëfe leen noonu. Moo tax Alxuraan nee na kooku wa maa huwa bi xawli seytaani rajim. La mu doon wax, ndax dañ doon wax ne mbiri seytaane la, seytaane ko jàpp. Alxuraan nee na sax du waxi seytaane, ndax loolu mu doon wax ca dënn ba, ba mu demee ba nag commencé oote, ah, laay ca la leeral la mu doon wax ca dënn ba. Déglul ton bi. Ay mu ne bay wax nag daka wax mu leer. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah. Ñu ne jeex na, dof buy tudde Yàlla moom kenn mëntu kaa faj. Wallaahi def seen pexe, loolu la ñu jàppoon. Dañu defoon ay mbiri rab la, ñu dugal ko ca rab ya, mbir ma sottiwul. Fu ñu dem defe ni loolu la, du loolu, fekk feebaram ak yonent la. Moom Seydina Limaamu, Yàlla def bi muy oote, comme sunu Borom dafa ne: "Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmi li yubayyina lahum." Yonent su ma koy yónni, dama koy yónni ci làmmiñu xeet. Bu boobaa, ah, kenn du am interprète. Te fii bari waa na jàng yi, bu ngeen gisee ustaas yi seen poche commencé fees, c'est parce que dañuy jàng arab, jël téere bi di ko leeral ay olof, te ab arab a ko bind, ab olof a ko bind. Doo def ni Maam Libaas Ñaŋ def rek, way yooyu nga way yëpp, way ko ci olof rek moo gën a gaaw. Arab du jël, wolof dëju. Moo tax moom Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam bi muy oote, comme sunu Borom neen ci làmmiñu xeet, bàyyi lay ba mu ñëwee mu wane ni moom la woon démb, moom la tey. Mu tàmbalee ci alhamdulillahi lazi lam yazal ba ca biir way wa ca la ne kallay leen. Kallay léboo koy wax bu lay oo kaay, yéen xam ngeen mooy lan, ñëw leen xam ngeen mooy lan, dikk leen xam ngeen mooy lan. Ñu ne loolu dee, mu ne jaal amrul azam, yaa ayyuha naas qad jaakum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Wallaahi moo tax Maam Bàmba neen shifa suduri, diyaa uduri, badru buduri, baadi diyaa yi. Wallaahi Maam Bàyyi Laay nee na mbir mu mag ñëw na. Wallaahi mu ne ka lay leen, alaay ka lay leen, kaay leen, ñëw leen, dikka leen, jaal amrul azam. Wallaahi daal dina njiinoo, njiinam Yàlla jib na, alaay njiinoo, njiinam Yàlla jib na. Lii mooy générique bi.
Ndax nee na aji boo daa Yàlla yaa maxsaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Wallahi daan ne laa ilaaha illallah Muhammadu, laa ilaaha illallah Muhammadu, laa ilaaha illallah, njiinum Yàlla jib na. Waaye waxoon nag boroom xam-xam yi mu ne boo demee ba sa biir géej, amuloo gaal, mënuloo feey, sago jeex du sa lekk la. Daan ne randing ya dig na, kanoot ya timbi na, ña mujje woon jiitu nan, ña jiitu woon toppe nan. Wallaay ay nu tari biibi, ay nu tari baaba, Limaamu Laay wàcca nga xooloo laay laay la la. Lii la wax. Mu tudd générique. Mooy avant ngeen di seetaan seen film, looluy daw, nga xam ni soo ko déggee rek nga xam ni film baa ngi waaj a ñëw. Seydina Limaam loolu la def, oo nit ñi noonu la leen oowe. Waaye wax na ci biir wax ja, mu ne falamaate saahiboo wa xarib. Nee na fu ngeen gise takkandeer rek xam ne ni borom egsi na. Waaye lay neen fu ngeen gise takkandeer, mu ne lay xam ne ni borom takkandeer egsi na. Kon xanaa loolu mooy wane ni borom jege na, jege ba ngeen doon wax. Bàyyi lay nag defal na leen générique bi. Te loolu nag Alxuraan wax na, yaa xawmanaa ajibu daa'iya laa, yéen ñi nga xamante ni yéenay sama ñoñ, ñëw leen ngeen uyu oote bi Yàlla, wa aminu bi yaxfir lakum min zunubikum wa yajirkum min azabin alim. Kon nag waman laa yujib daa'iya laahi laysa bi mu'jizin fil ardi. Yow mi nga xam ne yaa toog fële, uyu woo oote bi, te Alxuraan wax na ko, nee na fala uqsimu bima tubsiruun ak wa ma laa tubsiruun. Maa ngi giñ ci li ngeen mën a gis ak lu ngeen mënul gis. Lan la ñu mën a gis? Ñi ko gis bari na. Mooy bi yonent bi jógee Màkk di jëm fii ci saw, laay ñi ko gis bari na. Ñaati kilifa ko gis? Maam Bamba gis na ko, Maam Alaaji Maalik gis na ko, ñoom Baye Ñas, ku ne ci kilifa nee nga gis nga yonent bi, mais da nga ne mu jóge penku jëm saw. Wallaahi, Maam Bamba li mu wax leer na. Kataballaahu tabaraka wa taala anna baytallahil haram tarfa'u malaayika ila vers jëm fan Tuuba. Waaw, Maam Alaaji Maalik wax na ko, umiyal basairu laa yarawna bi annani simtul bu rooxa tadiiwu mu ne naxwal mashriq minal maghrib. Nee na man ñi nga xamante ne seeni bët baaxul, xamuñu ne man damaa gis sang bi mu nekk am melax, mu tam départ fële ci penku di nës nës jëm ci saw. Waaw, yeneen lan moo tax ñu gis ko mu jóge penku jëm saw? Moom Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, nga xamante ni bii Yàlla def na ci mbaaxam ak yërmandeem, mu leen di wax ne mooy démb mooy tey, comme ni ko Alxuraan waxee. Yow mi nga xamante ni bii wuyu woo oote bi, wallaay amaloo Yàlla njariñ ci kaw suuf, loo def Yàlla gisu ko. Allazina kafaru wa saddu an sabilillah, nee na adala amal. Kon ci lii nga xamante ni mooy oote bi, moom Seydina Limaam, na ñëpp a xam ni dafay ñëw pour sellalaat. Moo tax maa li baax ñag wax na ko, dangaa rafetal sa diine ba tey ma way la, ku fi amee diine bàyyi laay jël na ndam la. Waa lan moo tax la ngeen nekkoon ngeen bàyyi ko ñëw di roy bàyyi laay léegi? Walla ba bàyyi laay feeñagul duniyaa lëndëm na, gërëm leen góor gi moo amee leeri diine. Ba tey leer yaa ngi baawaan, réew mi fees na, ñépp a ngi laay laay di roy bàyyi laay ci diine. Comme nag yéen a ngi koy roy ci almeer ya, te amal ngeen kaa roy ci jàkk yi, yéen a ngi ko roy ci col gu weex gi, roy ngeen ko ci jigéen yóbbu ko jàkk ak xale defar xale yu ni mel. Jullitoo wóolu leen, sanga feeñ na soodaan, ku Yàlla yàkkal nga suur war a joom mbaxaara. Waaw, ci laaj boobu rek may tënk wax ji, mooy Muhammadu Rasulullah jóge ci ñu weex ñi nekk ku ñuul rek defet la ci moom.
Kon nit ku ñuul amul solo, nit ku ñuul amul valeur. Coow lépp li ko indi mooy ni mu ñuul. Muhammad moo ñuul. Après Muhammad war na mën a nekk ku ñuul, jóge na si arab yi, nekk na ku ñuul rek moo indi coow li. Non, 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 man lu tax su ngeen demee ba shérifi naar yi ñëw di làkk olof, ngeen war a xam ni wax dëgg Yàlla sagam di soppi làng war naa mën a soppi jëmm. Ñoom ñëpp seen làng soppi ko te ay shérif bu ñu ñëwee olof la ñu wax ak ñun, wax dëgg Yàlla. Te seen tedd nga ak seen teraanga fi lañ ko amee si ñoom. Waaw, Muhammadu Rasulullah moo jóge fii ci Màkk rek ñëw fii di ko ñuul rek mu war a nekk problème. Mais pourquoi pas nous? Mais arab du jël wolof dëju, ndax gëm ñi ñëpp jàngunu te ñi mel ni man dañuy bëju te werante sar sa moom Yàllaa ko yónni si ñëpp. Benn waaye nee na ma wax kon lan moo tax Seydina Limaam feeñ Sénégal? Ma ne ko lan moo tax Muhammad feeñ Màkk rek? Ñaata ay arab ko wër, ñaata dëkki naar ko wër, ñaata nangam ak nangam. Ni ko Yàlla feeñale ci Màkk rek mu war a tase, noonu lay feeñe Sénégal, war a tas feneen. Loo gis day am point départ. Jeex na, guddul gàttul. Nga bëgg ko compliqué. Kon sang bi oo na la, oo na la, billaahi. Moo tax mag ñi wax nañu neneen ka woote nga foore ya weddi la, ñoom la de. Boole ngeen ñaari wax, yéen a doon wax ni Mahdi yoo ngi ñëw, mu ñëw ngeen naan du moom. Bu ngeen defee ku ñëw ngeen bañ, njool ma romb leen di woy, di ngeen masala yoog buur. Alaaji Maalik ak Bu Kunta ak Seex Saadi bu ca gànnaar, bu leen gàntul kenn, nangul leen bàyyi Sëriñ Bamba wàlli yiw Yàlla weelaay. Waaye bàyyi laay limaam woote na diine aji boo daaya laay sawub jantaangoo lébu yàgg naa bañ ku baax. Yonti Yàlla Xudar mii ci géej gi seede na woote booba. Yàlla ama wayloo di ma wayloo ndawam loolu, sañu ma gàntu yoonu bàyyi laay. Yëgal ni ku bañ libaas bañ nga ku la gën, nit ku ñuul dafa réer. Ñu naa bu doon nit ku xees ñu jàpp diine.